Bonjour, merci de nous rejoindre. Jaajëfal nañ leen ci heure bu baax bi. Team lay xew ci biir internet bi, man ak Merry Beye Diouf fas yéene leen a gunge comme ni ñu koy defee ci bis bu ne, lundi ba jeudi, à partir de juste après journal. Jaajëfal rédaction bu télévision Futurs Médias, soxna Naata mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc, ak équipe bu rédaction bu télévision Futurs Médias ci liggéey bu am solo bi, ak groupe Futurs Médias. Jaajëfal nañu leen bu baax a baax. Mary, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Tey loo def nii moom nga ni Che Guevara?
Waaw, Che Guevara, waaw, léegi xam nga rek li lu si nekk rek.
Ah yow man ak Internet malheureusement du ñu amuñu ci live bi.
situation bi. Situation bi moo
Mais dama leen bëggoon laaj ne leen au fur et à mesure di ngeen ñu comprendre depuis 3 at xaw ma 4 at man ak miir yi di ngeen comprendre li tax ma koy tooñ quoi.
Non mais situation oblige et nous on se colle à l'actualité.
Te yow da nga mën a ànd ak situation yow.
Waaw, noonu la. Gisoo maa yow nu ñu tey defee tey bleu bi nii. Bàyyi ma Ndiaye, gis nga yow da ma sonal, fu ma dem ñu ne ma xanaa Mamadou Ndiaye sa doom bàjjen la.
Dëgg la kay.
Ndiaye baax na, donc maa ngi lay nuyu.
Da ngay nuyoo comme nuyoo bi may gis ci réseaux sociaux yi.
Waaw, xaaral ma nuyoo comme ñoom. J'espère que yéen a ngi ci jàmm.
Defaraat micro bi ne allo.
Allo, j'espère que yéen a ngi ci jàmm parce que ñun ñu ngi ci jàmm. En tout cas di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ni depuis émission bi ñu créé ko ba léegi. Donc du ñu raté benn yoon li nga xamante ne mooy seen émission lu xew ci biir internet, seen journal du web. Ñu daal di tàmbali rek.
Tey réalisateur correcteur la ñu àndal. Gisoo fi ngay nuyoowee noonu noonu rek mu dugal Coura Macky bi, te pourtant ñu ngi ko bàyyiwoon ba ci suuf, mais teewul.
Non, app rek.
Wan ko, wan ko, Tegal ko téléspectateurs yi.
app bokku ci.
Temps yi vidéo bu def buzz la ci réseaux sociaux yi. Acca ñu dégtal leen.
Di leen laaj ndax yéen a ngi ci jàmm, parce que maa ngi ci jàmm ci loo leen ne.
Yàlla na jàmm yàgg. Jàmm googu d'ailleurs moom la ñuy waxtaanee, moom la ñuy ubbee tey li xew ci biir internet bi ak vidéo professeur Massamba.
Waaw.
Macha Allah, gis naa ko TikTok, Facebook, Twitter, ñëpp di ko partagé ci wax yu rafet yi, mais surtout gën a ñaax. Baaxoon na di ko def saa su ne, mais ci bi ñuy ci bu mujj li fi jot a xew. Moo tax mu def ab vidéo partagé ko ci réseaux sociaux yi, moom professeur Massamba.
Mu nekk un homme de paix. Defe naa ne miis nañu ay waxam, miis nañu aussi ay jàngatam, ndaxte boobu ba léegi ci yoon boobu la daal di sax. Donc moom tamit mu daal di def benn message boo xamante ne nii lépp pour apaiser les choses, apaiser la situation, jàmm ñëwaat suñu réew, ndax moom mooy li ñu soxal. Donc ñu dégtal leen élément bi ñëwaat.
Jaajëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, seen mbokk Massamba Gueye, di jaale sunu mbokk yooyu génn àdduna ci xët-xët yi am ci fan yi, te dara indiwu ko lu dul kenn ku ne ci ñun di wane sa bopp, kenn ku ne ci ñun di jaay sa moroom doole mbaa nga koy wan teg ko fitna. Te def naa ne fii nu toll nii ci réew mi war na noo mën a nag wegante, kenn ku ne ñu bàyyee la la nga moom, jox la ko ba mat sëkk. Li ñu war a bokk ñu bokk ko, kenn ku ne sa cër ñu jël ko jox la ko, bàyyee la ko. Li yées ci àdduna bi, li tax mbooloo di tàkk, mooy nit nga bëgg koo xañ lu moom mbaa muy laaj lu mu moomut. Ñaar yooyu nag moo fi am ci réew mi. Kon li nga xam ne moom laa yaakaar mooy ginnaaw bi ma jaalee ñi nga xam ne ñooy suñuy néew, te buñ leen di suuli nag ñun ñëppay ànd, ndax mbokk gi moo tëddee nii, duñ doon néew kii wala néewi kee. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite, ñi nga xam ne ñoom ñooy wut, ñun ñëpp nanu xool kenn ku ne nga wàccee sa bopp, bës sa xol te teg mbir yi ci yoon, lépp jaar yoon, kenn bañ a tooñ kenn, kenn bañ a yàq kenn, kenn bañ a suul kenn, kenn bañ a yëkkati kenn dóor ci kaw kenn. Def naa ne buñ ko defee jàmm dana am ci réew mi. Loolu nag mooy li ma doon ñaan, mooy nanu wormalante.
Macha Allah, professeur Massamba Gueye, wax ji am na solo, rafet na comme ni nga ko baaxoo di defee saa su ne ak hashtagam bi nga xam ne wër na réseau yi, mooy nay rafet. À chaque fois yéen a ngi jot ay citation wala ay jàngatam wala li mu xalaatee ci doxalinu réew mi, mais surtout askan wi, surtout ndaw ñi tamit. Di ko jaajëfal moom professeur Massamba Gueye, miin ngeen ko, xam ngeen ko bu baax ci ay sorteem yi muy def nay rafet. Voilà, léegi envoyé leen ñu seen ay commentaires yu ñu mel, message de paix ci nay rafet bi. Même ci actuellement c'est difficile pour ñu am live yi, donte connexion mobile bi indiwaat nañ ko.
Waaw.
Démb de gars yi dañu mel ne nee nañu commentaire bu ci nekk rek bu la gën a neex. Waa ji nee na Sénégal kenn mënu fi stressé ci jàmm.
Non, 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 fii stressé ci jàmm amul parce que immature yi.
Am na ku ma liir mu ne
ñu génnee seen bopp.
Internet ñëw na, mobile dikk na, kenn ne ko prison numérique lañ nekkoon.
Prison waa, am na sax ku ma gis ko xamante ne nañ libéré nañ ñu.
Dañu nekkoon, dañu tëjoon prison, waaye léegi libéré nañu. Donc loolu yëpp dafa bokk ci li nga xamante ne moom moo di moom la ñuy tuddee entre guillemets les perles du net. Mais toujours Ndiaye, ci affaire u jàmm jooju. Xam nga démb maa ngi lay wax ne que il y avait une initiative lancée par les femmes yu xamante ne ñun tamit dañu bëgg a apporter notre pierre à l'édifice pour nos enfants. Il y avait une image hier boo xamante ne dañu ne sauvons le Sénégal de nos enfants. Mais il y a aussi une autre vidéo boo xamante ne nii kii di Fatou Jupiter ak ki ñuy woowee Adja National. Moom tamit, ñoom tamit
Gis naa seen vidéo bi, mais vraiment.
Effectivement, une vidéo Exactement, ndax way boobu daf ñuy rappeler surtout bu ñu nekkee xale lu bëre.
jamono jile. Macha Allah.
Donc ñoom ñu jël ko, remix ko, daal di ko def. Ñu bëggoon rek proposer ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ñuy seetaan.
Acca.
Toujours si hashtag Nay
Ak Julien Jouga bi, jàmm, mais surtout fii jamono yi ñu toll nii ci suñu réew fii ci Sénégal, di xalaat ñi ci ñàkk seen Les messages yi, en tout cas images yi c'est très belle.
Et puis les images sont belles. xamante ne moom la ñu bëgg a Xale yi di foo, xale yi di nekk, elles sont habillées en blanc aussi, couleur de la paix. Donc voilà, avec le son qui est très significatif, mu nekk loo xamante ne ñoom tamit ku ci nekk daal yaa ngi xool naka ngay mënee apporter
jàllale sa message ci toile bi ak benn hashtag boo xamante ni dina mën a viral, macha Allah. En tout cas gis nañu message yi, jot nañu bien sûr ci suñu chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Live yi day xaw a dëgër ndax internet bi fi mu ne nii mooy loolu, sa message bi nga doon wax.
Voilà, le Sénégal de nos enfants, sauvons le Sénégal de nos enfants. Donc voilà, on fait un appel à la paix pour sauvegarder la paix au
Envoyé lañu seen vidéo yu ni mel quoi, jàmm, message yu am solo yi dinañ partage, dajale lépp, partagé ko, def ko benn challenge lu am solo la fii réew mi toll. Loolu bokk na ci li xew ci biir internet bi. Hashtag bi sunu net la, midi plus wala nay rafet. Léegi nañ ko ci boole loolu ndaxte loolu daf ci am solo, def seen benn message de paix, ñu daal di koy partagé. Donte tey connexion bi temps yi dafa dëgër quoi, VPN bi ak yeneen ak yeneen yi xaar, waaye ñoom mairie moom may ñu jàmm. Temps yi connexion yi dafa doy waar. Ah, ci ngay xam ni gars yi nag ni ñu téewee connexion.
Ah yii, temps yi kay.
Bi ñu bloqué, bi ñu defee restriction bi nii. Non, ci ngay xam ni gars yi nañu accro.
Waaw, ils sont très accros.
Gis naa ci ku message ne démb nag moom bi ñu ko génnee ab communiqué. Donte ci communiqué gis naa ni ñu bindee connexion. Ma mairie sànq ba tey, xam ne professeur la moom, bindkat la. Ci saa si mi ngi naan ma xool li ñuy defee connexion bi de faute la. Ma ne ko waaw, billaay dafa juum rek, xam naa connexion la ñuy prononcé, mais duñ ko bindee noonu.
Waaw.
Verbe bi di connecté.
Faute de frappe, supposons que c'est une faute de frappe pour un communiqué officiel.
Day corriger rek.
Waaw, noonu la.
Bic rouge.
Série L.
Ma ne ko dañu juum ci communiqué bi. Mais démb daal ouf de soulagement la en tout cas bi connexion bi ñëwee ci données mobiles yi surtout. Dinañ waxtaanee perte yi ñoom mairie bay ñi nga xamante ni ci vente en ligne bi la ñuy yëngatu. Sonal na leen ci 3 fan yi de. Mais am na ci benn waay ju ne vidéo la ci TikTok laa ko gisee, mu ne.
Gis naa ko wallaay.
Ci bi ñu bloqué connexion bi ci lay doog a xam ne seen waa kër ñu baax lañu.
Est-ce que duñ ko dégtal gars yi?
Non, balaa audio bii di ñëw, audio bi mairie laa ci bëgg a wax, mais voilà waa ji ñu se
Yow kii xam nga kii.
Sunu waa kër ndekete kenn gënu leen. Diggante bi connexion bi yàqoo 3 fan yi, dama am seen temps profité di waxtaan ak ñoom, waaye ay nit yu baax lañ, ay nit yu baax a baax lañ. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, man ñi damaa dëkkoon ak ñoom te xaw ma seen valeur, ndekete sunu waa kër baax na, ay nit yu baax lañ.
C'est un message fort ah.
Non, kii dama koy topp.
Day wone ni nit ñi ni ñu nekkee woon ci mbiru au-delà de yi fi jot a xew yëpp, mais gars yi ni ñi nga xamante ñu scotché woon trop ci seen téléphone portable ak connexion internet. Parfois doo mën a sax, chaque jour dañ koy waxtaanee li xew ci internet bi, doo mën a sax waxtaan ak seen waa kër ndax toujours da ngay fekk ñëpp toog ci salon bi, ñëpp sëgg seen téléphone.
Loolu la ñuy wax à toute chose malheur est bon. Donc li tax ñu tëj internet bi, benn conséquence positive, on va dire entre guillemets, mooy que ne ça a peut-être permis à ce que les gens qui sont dans la même maison ñu retrouver wu.
Di waxtaan.
Xamante waat. Comme kii nee na moom ndeysaan bi ñu coupé connexion la xam na ne ay waa kër may nit ñu baax lañu. Donc c'est une façon dans l'humour de dire que ne xëy na il s'est reconnecté à sa famille. Li nga xamante ne ni ay c'est des bases ah.
Voilà, bi ñu coupé connexion bi métti woon na lool, wala bi ñu ko coupé ba léegi métti woon na ci ñenn ñi. Maire yeeg paa yi dugalal ma VPN, gis naa mairie moom yaayam la dem ne ko VPN 5000 la, VPN 5000.
Ak moo ma sonal, ah moo tax ma wax ko VPN 5000 la, man sonn.
Bul nax maire yi. Léegi nag def nañ ci ab taxaw seetlu. D'ailleurs internet bi moo posé question bu am solo bi. Nee nañ ñu gën a sensibiliser ci jëfandikoo li ñu duppee VPN gratuit yi, mooy VPN yi, ndaxte Chaque jour, démb ba depuis lundi ba tey, ñu ngi leen di expliquer lan mooy VPN, nan la ñuy def ba jëfandikoo ko, ndaxte loolu façon contournement la, donte sécurité à 100% amul ci internet. Waaye démb bi tamit waxaat nañ leen ne bu si c'est gratuit rek, c'est nous les produits.
Bah oui, c'est si c'est gratuit, c'est Et il y a beaucoup de VPN yoo xamante ne nii ñu ngi ci internet bi.
loolu Donc loolu dafa nekk lu am solo.
Donc boo leen di télécharger, ngeen xam li ngeen di télécharger lan la. Et on a trouvé aussi que c'est très normal, et merci à cet internaute de dire que aussi du VPN yëpp ñoo sûr, parce que am na ñoo xamante ne nii booy def yenn transaction yi, mën a récupérer say données. Looloo tax ñu daal di dem seeti ki nga xamante ni moom moo di Gérard Dacosta, mu daal di ñu indil quelques éclaircissements ci sujet boobu.
War a xam que sur internet, lépp looy utiliser te mu gratuit, yooyu yaay produit bi. Donc ak VPN gratuit yooyu noonu, am na ay affaires yoo xamante ne waroo ko def, comme ay transactions bancaires, comme par exemple tamit, parce que ak transaction bancaire yi, VPN gratuit yi, gis nañu que 38 % ak lu ko ëpp sax dañuy continuer ay logiciel malveillant. Lan mooy logiciel malveillant? Mooy par exemple benn hacker day caché benn affaire foofu boo xamante ni peut-être mun na récupérer say information. Donc par exemple yow boo defee ay transaction bancaire tey, par exemple hacker bi mun na récupérer sa login ak sa mot de passe, de telle sorte que moom peut-être mun na ko def ci ginnaaw. Donc leneen li tamit mooy en fonction pays. Par exemple yow mun nga bëgg def transaction bancaire, fekk yaa ngi Sénégal, sa banque mun na tiit technique. Par exemple kenn ku nekk Inde moo bëgg accéder ci sa compte, mu bloqué ko temporairement le temps que muy vérifier est-ce que yow yaay auteur affaire yooyu noonu. Donc tey VPN gratuit am na risque yu bëri tem que tamit vol, usurpation d'identité. Par exemple nit ki day def, day récupérer say information technique, mun nañ teg ni yow la. Donc say réseaux sociaux, say kii, mun na jël sa compte, sa Gmail et tout. Donc loolu yëpp dañ ko war a mën a moytu par rapport ak utilisation VPN gratuit. Donc maa ngi ñaan vraiment utilisateurs yi ñu gën a moytu utilisation VPN gratuit, te wax état bi vraiment na yëkkati censure yooyu noonu mu def ci réseaux sociaux yi, parce que vraiment nit ñi ñu ngi exposer seen données yi, parce que dañoo bëgg vraiment connecté wu coûte que coûte ci réseaux sociaux yi et cetera.
Wax na ko, si c'est gratuit, c'est vous le produit. Donc loolu dafa nekk lu am solo. Waxaat na li am solo, ndaxte VPN yi, xam nga booy def localisation bi, da nga naan yaa ngi démb, yaa ngi woon fan yow?
Pays-Bas.
Yaa ngi woon Pays-Bas démb?
Waaw.
Démb yaa ngi woon Pays-Bas?
Démb maa ngi woon Pays-Bas.
Donc moo tax muy éviter transaction bancaire yi, parce que dañuy yaakaar ni kenn moo nekk Pays-Bas di jéem a dugg ci sa banque. Donc VPN gratuit, loolu lu jar a éviter la, et puis jar ko wax mère yeeg paa yi.
Waaw, surtout pour ñi nga xamante ne nii dañu jël seen, c'est il faut que ñu préciser ko, ñi nga xam ne dañu jël seen transaction, seen carte bancaire yi, def ko seen téléphone. Parce que xam nga léegi téléphone yi mën nga si def say données bancaires et tout ça, sa carte pour peut-être booy fay en ligne et tout. Donc ñu def très attention, parce que effectivement, comme ni ko Ndiaye waxee, mën nga sa VPN localiser la benn pays.
France rek. Da ngay plié wu ci loi dëkk boobu.
France wala dara. Voilà, ngay def sa transaction, bu boobaa voilà, mën nañ si.
Moo tax parfois gisoo ci banque yi, booy génn sax di tukki, da ngay dem ne leen da ngay tukki pour ñu xam ni boo nekkee di def transaction, ñu xam ni yow la quoi.
Bu boobaa sax am na sax yenn banque yoo xamante ne dañ lay jox une carte spéciale par rapport ak dëkk bi ngay dem.
Donc très attention, sécurité à 100% amul ci internet. Moo tax fi jamono toll, moo tax ñu leen koy expliquer li xew ci internet bi la. Téléphone portable yi temps yi nag moom, li waa ji wax na ma, yéen gis naa leen ngeen def li xew ci internet bi te internet amul.
Ah waaye ñu ngi ci.
Ma ne ko mais noo def Colmaté rek, jël ay affaire expliquer leen pour ngeen gën a comprendre li xew ci internet yi ak réseaux sociaux yi, donte internet du réseaux sociaux rek. Mi ngi doon wax ci VPN yi, wax na ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñiy def vente en ligne dund nañ ko, lu méttee métti sax.
Waaw, ñi nga xamante ne
Sa genre gi boobu ñu ci sawar a wax ca, vas-y.
Waaw, parce que xam nga xaalis la rek. Xam nga keroog bi ñuy wax ne que ne li ñuy coupé internet bi presque 5 milliards.
Perte yi.
5 milliards yooyu, ñi nga xamante ne ñoom ñooy vendeur en ligne yi dañ ci bokk, parce que internet bi dafa indi ay nouveaux métiers. Léegi soxlootul nga toog ci sa kii, non, non, da ngay toog à partir de ton téléphone ngay jaay. Donc looloo tax tamit ñu ne woon dañuy gëstu, dem seeti aussi ay vendeuses en ligne, ñu laaj leen, ñu wax ñu ñoom tamit naka lañ dundee affaire yi.
Seen perte. Ñaata lañ perte? Ci 3 fan.
Metti na.
Acca.
Donc moo tax ñu dem seeti madame Rabi Aïcha, ñu seetaan ko ñëwaat, madame Diop Rabi.
Donc dañuy xëy di poster sur Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat ak suñu statut WhatsApp. Loolu moo tax temps yi bi ñu coupé internet bi, vraiment gàllankoor na suñu business bu baax a baax, parce que minimum daan nañ am 10 livraisons par jour, mooy bu ñu nekk période de fête. Ñëpp xam nañu instant ñu ngi période de fête, fête Tabaski, rëy gi mu rëy nga xamante ne ñëpp dañ ciy xotti, ñëpp dañu woo, suñu téléphone arrêté wul woon di sonné: "Rabi, dama soxla tissu bi, dama soxla tissu." May leen malheureusement internet amul, mënuñu waxtaan sur WhatsApp, donc commande bi mënuñu ko jël, foog ñu xaar ba affaire bi stable. Donc ñëpp xam nañu dafay def, day yàq suñu business, day wàññi li ñu doon am par jour.
Mais nag vraiment ñëwoon na fi, jàlloon na fi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi amaat. Donc dañuy xëy di poster sur Facebook, Instagram, TikTok.
Voilà, mi ngi noonu, ki nga xamante ne moom moo di madame Diop Rabi, moom tamit.
Perte yi dafa bari de.
En ligne yi.
Man de bëggoon naa dégg mu naan ma par exemple semaine bi doon naa def ay statut du am ay 2000 vues, doon jaay ay 3 articles wala 4 par jour. Mais depuis bi restriction bi amee jaayatuñu dara.
Non.
Loolu laa jég démb tey témoignage
parce que nit ñi duñu gis statut bi. Et puis comme ni mu ko waxee aussi, on approche benn fête boo xamante ne fête bu important la. Donc nit ñi tamit dañuy bëgg a di kii, donc appel yi te doo am en fait plage, moo xam WhatsApp la wala leneen, parce que y a pas internet foo mën a partager sa marchandise ba nit ñi mën ko jël.
Am na solo. Ji business dafa bari de. Ñiy def entrepreneuriat en ligne, gars yi live yi di jaay chaque jour, ñu ngi leen doon won ja côté yu positif yi. Bu baax a baax ci internet yi ci doon dund bari na, waaye wax nañ ko bërki démb ba tey. Perte yi, ñu ko évaluer, daanaka jege na 5 milliards yoo xamante ni Sénégal da koy perte ci ay bés, ci bés. Benn journée boo xamante ni ci transaction yeeg ñi koy dund nag, jafe-jafe yi bari na. Moo tax ñu waroon waxtaan kenn koo xamante ni moom business am daanaka lépp ci vente en ligne la. Di ko jaajëfal, di ko wax bon courage. Internet bi ñëwaat na fi mu ne ni ambiance.
Waaw, ambiance.
Comme audio bi ñu mu la wax sànq. Waa ji ne may leen ñu jàmm ba ñu lijjanti réew mi ba pare. Anniversaire yi nag, temps yi moom anniversaire déggoo dara.
Looy dégg?
Kenn dugalul benn post anniversaire.
Non, non, même Adja mi nga xamante ne saa yu ñu paree émission mu présenté wu ak téléphone am anniversaire sax que gisatuñ ko.
Ñu dégluwaat yi.
Ab jënd ak jaay day fekk jàmm am ci dëkk bi. Jàmm amu fi. Fu ñuy jëndee, lan la ñuy jëndee ak lan la ñuy jëndee? Fi mu ne nii lu waaye nar a jënd na ko jëndee lekk denc ko. Beneen bi ci tegu mooy ñuy anniversaire tey mere nit ñi nan nu dimbali it te xam ne jamono ji talu ñuy anniversaire happy birthday to you. Nan xaar ba jamono ji suppeeku, jàmm ak salaam, ñu def retour vers le passé, souhaité leen seen happy birthday to you. Fi mu ne nii talu ñu jënd, talu ñu happy birthday to you. Li ñu tal mooy jàmm réew mi. Ab jënd ak jaay day fekk jàmm am ci dëkk bi. Jàmm amu fi. Fu ñuy jënd.
Jàmm rek a am solo, jàmm rek a mat a ñaan, am na solo ndaxte gars yi nee nañ looy stressé stressé ba fois nga dégg yenn audio yi, sénégalais yi dañu inspiré, dañu mën a reetaan parfois, te pourtant nit ñi dañuy stressé sax parfois, mais bu ñu déggee yenn audio yi rek reetaan.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais kii nag lu mu wax pourtant dëgg la.
Ma retour vers le passé laa bëgg.
Retour vers le passé dañ maanaam nañ ñu may daal anniversaire yeeg yooyu. Dégg nga Adja, yow laay waxal, un message solennel que je t'adresse.
Ñu may ñu ci anniversaire yeeg ba ñu lijjanti réew mi ba pare.
Moom day jël listam, ñu pare émission rek mu ne la bul dem, am naa ñetti
Am na solo de. Ñëpp ngi woon donte coupé woon nañu internet wala wàññi woon nañu doxalinu internet bi, waaye ñi ngi doon wut ay contournement VPN yi fii dugg, ku nekk di wut ay pexe mbur rek connecté wu. Internet mooy àdduna. Am na ku ma message loolu léegi ne ma internet mooy àdduna. Foofu la àddina toll.
Mais am na tamit benn message boo xamante ne ndeysaan sama xarit, xam nga sama góor yi ay samay ay xarit lañu.
Sa message bi kii ne ko ban VDN nga
Bi ma taalee VPN bi mu delloo ma Sénégal laa xam ne man du ma tekki, nekk ñàkk dina la fekk ba ci VPN. Xanaa kii xaritu Doucouré la.
Am na ku ne ko message ne ko ban VDN nga téléchargé? Mu ne ko bi nekk fii rek ci yoonu Sacré-Cœur bi.
Safirullah, sama xarit yu góor yi tamit yónnee nañ ma benn affaire ndax nee nañu dañuy wax nervi yi, waaye am na ay nervi
yu jigéen yi nekk ci kër gi. Boobu seen clash la de boobu.
Di laajte jesneer xarum tabaski.
ci période Surtout ci période yii. Voilà, internet nii la dafa ànd ak kafre, dañuy boole utile ak agréable, dañu leen di alerter, sensibiliser leen, mais surtout informer leen en temps réel. Moo tax du ñu jóg ci di def xeex mbirum fake news yi. Actuellement li ñu doon dund, trop de fake news. Ñu ngi doon alerter, loo message loo dégg rek léegi, bu njëkk ba dañ naan ci rajo ba lañ ko déggee, mais léegi dañ naan léegi ci maa ngi ko déggee ci TikTok bi wala maa ngi ko gis lire ci Facebook bi.
Maire yi moom ne maa ngi ko gisee ci internet ba.
Ñu def ndànk. Vidéo bi gis nga ko TikTok.
Waaw.
Ñëpp ne bi ñuy fële Milan la xewee. Bi ñuy saccagé consul bu Milan foofu, consulat ba nekkoon na lu xamante ni lu sénégalais yëpp di métit lu. D'ailleurs ministère de sénégalais de l'extérieur jël na ab dogal tëj li nga xamante ne mooy consulat yi, yemu fa bu Paris, bu Bordeaux, bu Milan ak bu New York, ndax jafe-jafe yi nga xam ne fan yi ñu ngi ko doon dund. Mais li ci gën a am solo ñun li ñuy intéressé mooy kay ñu doon bundu xataal noonu. Dañ ne woon moom consul bi la. Bi ñu vérifié ba mu leer, du consul bi. Consul bi fii la ko fekkoon fii ci Ndakaaru, gannaaw mu amoon congé boo xam ni 15 fan la. Bi mu yëgee lii ci la daal di dellu, ndax nee na bu demee day porter plainte. Donc li ci gën a am solo mooy message bi, vidéo bi te ñu ko muy circuler ci TikTok bi, ñëpp nee nañ jàppoon ni consul bi la. Donc du moom.
Waaw, effectivement, bon, mu wax nga ko sànq, mbirum fake news la, donc dafay baax aussi, comme mbirum internet la, ñu daal di aussi indi ay éclaircissement par rapport ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo jot a gis vidéo bi ak ñi koy seetaan. Donc kii du consul bi, le consul bi lii di am, moom mi ngi woon fii Sénégal, donc mais mi ngi fas yéene dellu parce que dafa bëgg régler boobule situation.
Voilà, loolu nekk na li nga xamante ni voilà, bokk na ci vidéo yi nga xam dañu koy gis rek, ñi gëm sama ñoom yaay dañuy défilé rek nan ni ne fii laa ko gisee ci TikTok bi. Donc ñu siy def ndànk balaa ñoo partagé. Balaa nga partagé dara ci réseaux sociaux yi, internet bi, na nga ko xam bu baax. Ndaxte voilà, wax nañ ko sànq, lépp la ñu contrôlé. Li nga doon wax a ngi ni.
Waaw, war nañoo wax ci nervi yu jigéen yi nekk ci.
Man maa waxaat ñu indiwaat ko parce que dafa mel ni liiroo woon bu baax, comprendre ngeen bu baax.
Di laajte ay jesneer ak xar yére xale. Ah waaw, loolu la. Pourtant kii sama benn xarit bu góor moo ma ko yónnee, ne ma xam naa ne instant yi jigéen ngeen nga faral, waaye ngir Yàlla rek génnee ko.
Voilà.
Moo tax génnee naa ko.
Kon bég na, partagé nañ ko nii la ay citation. Parfois ñu reetaan, Parfois ñu leeral.
Waaye ñun duñu ay nervi nag. Arrêté leen.
Voilà, c'est vrai, Khadim Diakhaté mi di journaliste d'investigation, démb ñu doon waxtaan ci mbirum la xewoon Touba te ñu jàpp ki nga xamante ne moo def ñaaw teef boobu. Mu nekk loo xam ne ñëpp ko rafetlu. Ki ñu jàpp ni moom moo doon violé xale yooyu, sëriñu daara boobu foofu ca Touba, lu doy waar la. Khadim mi moo def enquête, bokk na ci journaliste yi def enquête bi gën a révélé lu ni mel. Di nga koy gis mu am taxawaay bu am solo ci Twitter, mais xam nga Sénégal, ci saa si bu liggéey bi pas kiiwee rek, dañuy jéem a approprier liggéeyu jàmbur. Waaye kii journaliste la di Khadim. Mi ngi doon partagé en temps réel d'investigation, waaye moo demoon ci sur les lieux, investiguer, dem gëstu, waxtaan ak parents yi, waxtaan ak yi boobu ci affaire bi bi muy doog a.
Bi ñu koy door a wax
yëg bi ñu ko bokk na ci ñi tax nit ñi yëg ko. Moom mi Khadim di ko jaajëfal. Gis naa ci Twitter ñëpp doon ko félicité ak surtout xam nga Twitter moom réseau social boo xamante ne fi mu ne nii ndaw ñu bari moom la ñu jox bopp. Ñoom mairie, donte mairie da ko ragal.
Kan?
Dafa ragal réseau social boobu Twitter.
Non, man Twitter daal.
foofu Tir ba réel.
Non, man Twitter daal xaw ma daal, mais daal jéem naa koo bëgg nag.
Férocité xale yi.
Jéem naa ko forcer sama bopp nag, mais des na daal.
Waa Convention des jeunes reporters di leen jaajëfal, liggéey bi am na solo ci fact checking bi, maanaam vérifier information yi, ku ci nekk ci gox-goxaan yi. Mais surtout correspondant yi, ku ci nekk di ma def le point ni ñu koy def au quotidien ci minuit, guddi gi, bëccëg bi, dañ ci def ñaari yoon. Donc ñii di ko jaajëfal, waa Convention des jeunes reporters, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci mbirum fact checking bi, maanaam vérifier information yi ba mu wér te wóor. Migéeg ak team bi def nañ ab groupe di ci partager information yi, bii moo wér, bii moo wérul, ñii la ñu concerne, ñuy woo toujours def travail journalistique bi nga xamante ni.
Ils sont retournés sur les bases.
Waaw, base bi de.
Ils sont retournés aux bases.
Waaw, parce que kii bi la quoi, information yeeg réseaux sociaux yi parfois ñëpp dañuy def rapidité bi.
Waaw, situation bi.
Mais fi ne delluwaat nañu bu baax xoolaat ñi jàllale information yi.
Voilà, c'est ça. Et c'est tant mieux hein, parce que rapidité bi souvent dafay agir si li nga xamante ne mooy besoin de vite sortir l'information. Donc maintenant on prend le temps bien de revérifier avant de partager et c'est tant mieux.
Mais surtout bu amee yu ñu partagé ba pare joxe information yi, ñu vérifier ba mu leer que ni non, non, lii fausse information. Gis naa démb ñu ne maire kii greffier bi, ñu ne dañ ko arrêté alors que amul. Donc bari na ci ay fausse information yoo xam ne jàllale nañ ko. Et ñuy xalaat suñu collègue bi di Ndeye Ndak.
Ndeye Ndak, waaw.
Waaw, mi nga xamante ni actuellement mi ngi ci loxoy yoon. Démb ba tey ci statut yi, ci réseau yi, ñëpp ñu ngi ko doon partagé di ko soutenir. Moom mi nga xamante ni bokk liggéey fii ci télévision Futurs Médias, suñu collègue la. Ndeye Ndak Touré nekk ci jafe-jafe fi mu ne, di ko xalaat bu baax a baax a baax, Mairie.
Di ko xalaat.
Moo defoon poste bi démb bi muy dem.
Waaw, parce que jigéen la aussi, xam nga. Donc di ko ñaanal jàmm, di ñaan aussi ñu bàyyiwaat ko ba mu dellu si waat ci njabootam. Di ko wax aussi que ne suñu collègue la, ñu ngi koy soutenir. Parce que am na sax ñuy dem ba foofu, di dem di topp li nga xamante ne moom moo di kaam. Donc voilà, vivement que tu nous reviennes en bonne santé et incha Allah.
Incha Allah, yal na ko Yàlla delloo si waat ci ñun.
Amiin.
Yéen bàyyi taxale ko jafe-jafe yi muy dund nii.
Amiin.
Moom Ndeye Ndak Touré, ñi ngi waajal jeexal nag tàggatoo, dama bëggoon gis commentaire yeeg yooyu, mais
Mais balaa ñoo tàggatoo, du ñu wax ci challenge Assemblée nationale.
Temps yi moom dañu xew nag waa Assemblée nationale.
Ah, challenge bi mi ngi instant bi mi ngi toj réew mi de.
Tey de ñëpp waxtaanu président Macky Sall ak Serigne Mountakha la ñëpp xëyee tey ci réseaux sociaux yi, ku ne naan la ñu waxtaanee. Sénégalais yi dañuy kumpa, yow ni nga dañee kumpa sànq ba tey yaa ma koy laaj, man lu ma ci xam fekkeewu ma woon.
Bëgg nañ ko xam Non, dañu bëggoon xam rek naka la waxtaan bi demee, lu ko sëñ bi wax.
En tout cas jàmmi réew mi toujours lu intérêt réew mi rek
ak moom lu mu Waaw, il faut ñu defal ñu compte rendu.
Am na solo.
Ñun tamit ça nous intéresse.
Am na solo, challenge bi ngay wax ak nii. Mais moom Temps yi moom député bi daf mel dafa téye àddina, téye na réseau yi de moom tamit.
Waaw, challenge bi la. Poñe na ko, waaw, poñe na ko.
Assemblée de.
Dafa naroon dem bay passé inaperçu, foofu internet bi ñëwaat passé bu inaperçu.
Gars yi récupéré waat ko.
Ñu récupéré waat ko.
Challenge la créé. Ci mën nañ profité, je pense bien tàggatoo ndax waxtu wi jot na.
Ok, donc di leen jox rendez-vous rek demain incha Allah. Beneen numéro, je pense que c'est le dernier numéro de la semaine, le jeudi. Donc ci votre journal du web et incha Allah, comme on l'a dit, jàmm ñëwaat, jàmm nekk suñu biir réew comme nuñ ko xamee, suñu xale yi mën a génn happy, ah, #NayRafet, #FreeSénégal. Donc à demain.
Jaajëf Mairie, jaajëfal ñoom Apulaay réalisateur connecté, ñoom Youssou, gars yi nekk ci ginnaaw, Fatima, ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba lépp yem. Jaajëfal team bi nekk ci ginnaaw. Gis naa reporter yi ak correspondant Abdoulaye Anne, nee na ñoom fi mu ne nii coupure internet bi dañ ci dund. Wax na dëgg de, journaliste bu njëkk ba da nga naan toll fi nga doon toll, envoyé li ngay def. Boo nekkee ci terrain bi, ci rédaction bi, gars yi jël traité wala fekk traité nga ba pare. Mais léegi si moom, comme que day jafe-jafe internet bi mu amee ba léegi, mënatoo def live, mënatoo def dara. Da ngay def méthode bu classique bi, jëli puce bi, dem tourner ba pare, indiwaat, defaat, sotti.
Day tax sax ngay gisanteeg sa chef de rédaction.
Yéen nga dégg.
Gisante daal. Waaw, ay ñoom Chérif ngeen di toog entre reporter di waxtaan.
Allez, ciao ciao. Jaajëfal correspondant yi, reporter yi nga xam ñi ngi ci terrain bi. Bon courage. Ñun à demain incha Allah ci beneen numéro li xew ci biir internet bi, c'est votre journal du web. Ciao.
Du wax ku am lu ko nag yow boole woo ma la ci nit yi, duma la nuyu, duma wax ak yow, bokkoo ci nit ñi, toogal te nee nga da ngay dem mag, yàlla na nga gis Kaaba ga, ndax bu yëggee na yegg nga yow, dana wàcc da Kaaba ga day daw. Yéen yéenay kan ba kenn du wax, yéenay kan ba kenn du wax laa bëgg laaj.